Léegi waaye ba tey, en attendant, vu que amaguñu version ñi nga xamante ni ñoo nekk fi ci administration pénitentiaire bu Liberté 6, dañuy daal di rek sukkandiku ci xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko ci suñu ay naataango wu Seneweb. Comme ni ma ko waxee léegi nii ci tënk rek, mu nekkoon jàmmaarloo yoo xam ne gis nañ ko entre détenus yi fi nekk ak ñi nga xam ni itam ñoo nekk di leen surveiller ba tey fii ci camp pénal. Waaye itam, comme ni ma ko waxee, chanvre indien daal dinañ ko gis ci seeni ay chambre, naka noonu ba daal di ko taal. Ñu mën a jàpp ni itam flamme bi nga xamante ni ñu ngi ko doon gis à travers cette vidéo qui est devenue virale ce matin, mënees nañoo jàpp ni mbir moomu la. Waaye itam njortu nañ ni ay lacrymogène jiboon na file ba sax dispositif sécuritaire bu ama am doole bi nga xamante ni moo fi nekkoon ba yéen a ngi gis noonu ñuy daal di taal seen oto di dem, mu di police nationale wala gendarmerie. Gisoon nañ leen bu baax a baax. Peut-être la gendarmerie ñoo xaw a wàññeeku tuuti, waaye la police ba tey mu ngi file ci camp pénal. Li ko waral nag mooy situation bi nga xamante ni moo nekk file ci camp pénal jëm ci détenu yi ak ñi nga xamante ni ñoo leen di taxaw bu baax a baax ci biir prison bi nga xamante ni moom la ñu nekk. Comme ni ma ko waxee, mënaguñ xuus bu baax a baax ci li nga xam ni moo fi am tey, waaye bu ñu sukkandikoo rek ci ñi nga xamante ni voilà.
Dama bëggoon apporter quelques éclaircissements par rapport ak chanvre indien bi, parce que nekkul loo xam ne dañu ko affirmer. Donc comme dañu wax ne lu ñu soupçonné la, mais comme amagul confirmation, donc bëgguñu jàllale information boobu. C'était à préciser, donc ñu jël ko moom mu def.
Voilà, ñu daal di koy teewlu, mu daal di ñuy jéem wax li nga xamante ni tey nemmeeku nañ ko file ci camp pénal ak situation bi nga xamante ni moo nekk fii.
Adama Sow naka tey jii. Voilà, comme ni leen ko waxee rek.
Voilà, ñu daal di koy teewlu en attendant suñu ay naataango daal di jéem a def quelques réglages rek, moom mu daal di ñëw, moom Adama Sow daal di ñuy décrire peut-être situation bi nga xamante ni moom daal dina ko fekkee, wala sax mu am ci loo xamante ni c'est un peu plus par rapport à nous ñi nga xamante ni peut-être amuñu accès ci biir wala sax xamuñu réellement ce qui s'est passé. Kon ñu daal di koy teewlu, moom mu daal di ñuy dégtal rek li nga xamante ni xam na ko ci mbir mi. Su ko defee itam ñu mën leen ko dégtal yéen internet yi nga xamante ni yéenay teewlu Sans Limites TV.
Nekk na voie boo xamante ni voie bu mag la, boo xamante ni am na ñoo xamante ni ñu ngi fa. Salaamaaleykum.
Oui, naa si kay. Waaw, man sama kër laa toog fajar teel, ñëw taal sama TikTok, ñëw gis ko. Gars yi dem woo ma avant vidéo yi. Man fii sama mag moo fi nekk. Waaw, sama mag te man nu ma seetaanee vidéo yi, affaire dafa ñaaw. Naa ndax gars yi dañoo war a may jelmaan yi jàmm. Waaw. Ah, Diomaye ak Sonko ñoom li moo tax ñu voté leen. Man sama carte, man Diomaye Sonko, man li moo tax ma voté leen. Kii man kii jelmaan yi, billaay wallaay wa talaay. Waaw, kii man jelmaan yi moo tax ma voté leen. Mais gém li daa ñaaw, li dafa ñaaw. Fi suñu mag ñoo fi nekk, suñu mag ak suñu papa ñoo fi nekk. Man nekkoon naa fi.
Ban waxtu la lii tàmbali?
Tey suba la di, ndax li ay 8 heures la mën a doon, ay 8 heures, ndax fii 8 heures, fii 9 heures lay génn suba.
Donc information bi ñu joxe ne dañ leen doon gazé, c'était avéré?
Dañoo doon gazé de, gars yi dañoo doon gazé ba pare di door ay bal.
D'accord, ay bal.
Ay bal la ñu doon dóor. Vidéo yëpp mu ngi nii sama téléphone. Ay bal la ñu doon dóor. Yow néeg yow nga sànni fa lagal ba tëj ko. Yow néeg bu ne ay nit ñi nekk, néeg boo xam ay ñaar nit la fa nekk. Yow nga jël lagal ba kii sànni ko si néeg bi. Ay, mu ngi nii sama téléphone, vidéo yëpp mu ngi nii sama téléphone, boo après kay mu ngi seetaan. Loolu daa ñaaw.
Tey jii nii, avant gendarmerie di ñëw, est-ce que critique bi sa cas bi nekkutoon lu?
Non, man damaa ñëw léegi, man damaa gis vidéo rek taal sama moto ñëw. Man maa gaara moto wee. Man damaa ñëw léegi, fi laa fekk fii gendarmerie, gars yi taxaw. Waaw, noonu la demee nag. Ba may ñëw sax, sama waa gaale kenn xamul sax man fu ma jëm. Man maa taal sa moto rek gaan waa jékki-jékki ñëw.
Actuellement da nga may détenu yu nekk ci biir?
Sama mag bu ma bokk ndey baay moo ne fii, mu ngi si biir salle fii, mu ngi fii Sambou bi Assane Sow. Maa moom ñoo bokk ndey ak baay, 20 ans lañ ko tëj. Gars yi bu ñu tëjee 20 ans, gars yi dañoo war a may sa jàmm, gars yi yaa am sa liberté. Ak événement bi nii gars, ak événement bi nekkee nii, yow jëlmaan instant yi ak tabaski nii, ñoom jëlmaan ñoom dañu fi nekk. Ñoom seen xel yëpp gars, ñoom seen xel yëpp seen kër lañ nekk. Ñoom boo leen bëggee jox, ñoom boo leen bëggee tegal dara, ñoom instant dañuy sib, dañuy jóg. Loolu moo waral coow instant. Yow ñi yor kaso bi ñoo xamul dara, ñi yor kaso bi ñoo xamul dara. Billahi wallahi wa taala, lekk yi baaxul, tëdd yi baaxul, dara baaxul fi, dara baaxul si kaso bi. Kaso bi yow bu nga dem du sax gaan ya, billahi wallahi wa taala, doo mun laawu ndax amul ndox. Kaso bi lekk yi baaxul, dara baaxul.
Sa mag wala sa rakk bokk ñi fi nekk tey jii, lan ngeen di interpellé autorités yi ko si mel ni président?
Waaw, ñu jóg, ñoom ñu jóg jàppale leen gaan bàyyi gaan. Instant yow gars yi ñu jox lii naka gars yi jox lii kii gendarme yi ñu ah ñu téye ko. Kii ba nga gendarme yi téye fii amul coow, amul dara. Ay gendarme yi ñoom dañoo may gars yi nekk seen jàmm ñoom.
Man sama problème, benn question laa pour poser ko.
Waaw.
Nee nga léegi nga doog a egsi.
Waaw.
Te affaire bi am na depuis 8 heures.
Waaw.
Donc yow, naka nga mën a xamee exactement scénario bi?
Man scénario bi yëpp man dama koy am. Man lu xew fii mu lu ne man kii man dama koy xam. Lu xew fii suba ngoon man dama koy xam. Waaw, man suba laa fi ñëw. Ñëw taxaw fi, mais fii mu fii yow a ñëwee fii mënoo fi dara, da nga mën a ñëw rek taxaw si la. Waaw, say mag ñoo nekk si biir, say mbokk. Loolu ñu ngay gaan yi ñu saa ñu Diomaye la ñuy la. Waaw, ñu Diomaye la ñuy ñaan gaan bàyyi. Waaw, Diomaye ak Sonko gaan ñëw xam nañ kaso. Ndax kaso moom gaan boobu dëgg rek gaan kii xamul nu mel. Waaye gaan nañ dawal ñuy gaan yàlla fa. Waaw, nañ dawal ñuy gaan kii yéen na waaye gaan ñi say rax la, ñi say rax ñoo nekk ak seen doom.
Dañoo jékki saay rek ñu dóor leen lacrymogène, lan moo xew exactement?
Li xew, gars yi ah chambre bi lañu bëggoon dóor fayage.
Chambre bi, lan moo fa xew exactement?
Waaw, chambre bi kay lu fa xew ak kii dara xew ay fouillage mooy gars yi dañ doon.
Contrôle moo amoon en fait, amul luñ fa trouvé lu indi coow.
Fii li fa mooy gars fii yow fii mooy camp pénal la ñuy wax. Eh soxna, fii mooy camp pénal, fii am na lépp. Ñoom bu nekkee daa am lu ñuy tibbee, ñoom loolu dañ ko xool si garde yi, ndax gars yi dañu leen tëj, ñoom mënuñu seen bopp dara. Yow ko génnoon nu mu mënee indi fii ay drogue wala téléphone? Da ngeen yéen ñii da ngeen yor seen, yéen da ngeen yor seen xel. Ñoom bu nekkee daa am lu ñuy wax, ñoom dañ koy wax ak garde yi, mais ñoom war ñoo wax ak jëlmaan yi dara. Jëlmaan yi ñoom fii lañ dem, ñoom demuñu dégguñu.
Donc dafa am benn version bu ñu jot.
Waaw.
Comme quoi que dafa am chanvre indien bu ñu fa gis, looloo waral mbir mi. Est-ce que loolu am na wala amul?
Chanvre indien yi ñoom ñoo ko fay dugal, ñoom garde yi ñooy dugal fii chanvre indien yi. Ay yambaay ak téléphone yi, ay garde yi ñoo koy dugal. Amul benn jëlmaan buy dugal fii yamba ak téléphone, ñoom garde yi ñoo koy dugal. Ñoom koy bu ñu war a am ñoom ay ñoom bu ñu war a am ñu wax ay ñoom la ñuy wax ñoom. Eh yow wax ma loolu la, yow mu ñu la tëj gaa, yow nga nekk si nekk, yow génn demoo fenn ay ñaata at, les gars ñëpp fekk si yow yamba. Ah.
Mais en tant que ex-détenu, ndax mën nga mës nga dund situation bi nga xam ne?
Waay waay yow, waay yow, fii waay fii ñun fii li fii ñun luñ fi dund lu ne amul. Billaay wallaay wa taalaay a télé laay wax. Am na ñoo xam ne xam na ñoom maa ñoom ñoo nekkoon ñoom abal ñoom lii sax ñoom dinañ ko gis ñoom. Lu may wax lu ne kay man lu leer nañ laay wax. Waaw, man lu leer nañ laay wax la loo xam ne man wax ma loo xam ne kii man dama ko dégg la, man dama kii loo xam ne géem kii man maa ko dund, dama ko dund fii nii, waaw.
D'accord.
Tey jii yow ba nga ñëwee tey ba tombé si tey jii nii, lan la sa xel si ñeen, lan la njëkk a dem tey?
Sama xel man, waaw, sama xel si lu dem yow kay ñu koy ñun yow ñun mënuñu suñu bopp dara ñun instant yi. Waaw, ñu am na ku ñu jiite. Waaw, kooku moo war a ñëw fii gaan waaye yow waa taxaw wax ak ñoom.
Kon benn autorité teewu fi tey?
Ba ma taxaw fi man, ba ma taxaw fii ba tey gisuma kenn. Ay gendarme kese laa fi gis, ay gendarme kese laa fi gis. Naa est-ce que ay gendarme kese laa fi gis? Loolu nag moo nekkul yoon.
Merci beaucoup. Comme ni ngeen ko déggee, mu nekkoon un ex détenu boo xamante ni jamono ji am na ay naataangoom yo wala sax jegeñaaleem disons yoo xam ne ñi ngi yeewoo fii ci camp pénal. Moom nag mu doon ko xamante ni il est expérimenté à la matière, comme ni ma ko waxee, un ex détenu jaar na ci condition de vie carcérale yi nga xamante ni ñoo gis ni demeewul noonu ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni gis nañ ni mi ngi am ci kaso yi fii ci réew bu Sénégal. Waaye itam, comme ni ngeen ko déggee, daal dina dellusiwaat bu baax a baax ci li nga xam ni moo fi xew tey. Chanvre indien bi ñu njortu ni fekk nañ ko ci yenn ci ay chambre ba daal di koy taal itam, daal dina ci dellusiwaat ba sax mu jàpp ni ñi nga xamante ni peut-être ñoom ils sont détenus, mënuñu am accès ci li nga xamante ni peut-être am na fu muy jaar ba daal di tàbbi seeni ay loxo. Li la itam daañ ci gën a xuus bu baax a baax ci kanam, su fekkee ni rek daal dinañ am réaction ñoo xamante ni jugee na ci administration pénitentiaire bi. Waaye bu ñu sukkandikoo ba tey, comme ni ma ko waxee tantôt, ci yenn ci suñu ay naataango, administration pénitentiaire bi ci boppam moo daal di déclarer ni que rek dafa am chanvre indien boo xamante ni fekk nañ ko ci yenn ci ay chambre. Li la itam ñu jàpp ni rek si toutefois mbir mi wala sax information bi daal di gën a leer, daal di gën a avéré, daañu ci gën a xuus, daal di leen ko dégtal.
Waaw, nice. Waaw, kooku bu ñëwee kay, waaw, kooku bu ñëwee kay kii de baax na ñu taxaw de, ñu ngi fi taxaw.
Voilà, ba tey comme ni ngeen koy déggee, mënees nañu xaarandi ki nga xamante ni moo di Ibrahima Sall, moom it moom mi nga xamante ni xam-xamam màcc na bu baax a baax jëm ci condition de détention yi nga xam ni mënees nañ ko nemmeeku. Mu nekkoon Adama Sow, nekk un ex détenu. Suñu amee itam réaction ñeneen rek ñoo xamante ni mën nañ ko jël, dinañ ko teewlu.
Voilà, ñu daal di jéem a teewluwaat rek keneen ba tey, mu daal di ñuy wax situation bi ni nga xam ni noonu la tëddee file.
Mun nga présenté wu, nga wax sa tur ak yow yaay
Jënu fee ngay dem jëlaale caméra yi.
Présenté wul, nga wax ñu tur bi.
Si kas xoolal.
Danu ay jëlaale caméra yi yëpp.
Allo, waaw, maa ne dama doon woo. Eh mama.
Danu wala Abou Ndiassé moo la doon woo de.
C'est bon. C'est bon, hein? C'est bon. Nee nañ c'est bon, c'est bon.
Salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu internet yi fi, site internet yi fi nekk yëpp. Maa ngi tudd Ousmane Diop, nekk habitant de Diamaguène, nekk président collectif pour le développement Diamaguène. Ñu gën ma xam ci Noreyni.
Alors Noreyni, tey lan lañ mën a jàpp situation bi nga xam ne moo xew fii ci camp pénal?
Waaw, ñoo ko gisandoo. Ah, ñun dañoo xëy rek, ñenn si suñu njaboot wooñu, ñi nga xam ne ay détenus lañ fii. Dañoo xëy rek tey, garde yi songu leen, dugg seen biir néeg yi, sànni leen ay lacrymogène ba mu am ay blessé. Buñ ñu woowee nag, comme que dañoo njaboot ñun ñëpp, il faut ñu teew fi xool situation bi nu mel.
Alors ñoom ñi nga xamante ni ñoo leen woo, lan lañ leen wax? Mbir mi naka la demee?
Non, comme que ñun dugguñu ci biir, te ñoom tamit li ñuy expliquer du ñu déglu ci benn version bi rek, ndax àdduna lépp looy wax rek day fekk mu wóor la. Ñun woo nañ ñu, nañu garde yi song nañ ñu, tiré nañ ay balles réelles, tiré nañ ay lacrymogène, am na ay blessé. Kon amuñu lu dul rek ñëw xool situation bi. Biñ ñëwee tamit, ñun ñëpp ñoo gisandoo situation bi, kenn mayul kenn dugg. Fii rek lañ mën a taxaw. Xëy na en attendant dinañ xool, incha Allah rabi, d'ici quelques heures ndax dinañ mën a dugg xool situation bi nu mu mën a demee. Mais mu nekk loo xam ne ñu koy naqarlu, di ko metti lu lool, ndax détenu rek dafa metti. Le fait que ñu emprisonné la rek dafa metti. Buñ ci tegee tamit di la maltraité wala ñu lay torturer, loolu c'est autre chose. Moo tax ñu ngi lancé appel le président de la République, le ministre de la Justice, ñi nga xam ne ay détenus lañ, ñu traité leen comme ni leen war a traité. Waaw, loolu moo ci ëpp solo.
Mu mel ni lii di dañuy faral di ko nemmeeku fii si camp pénal bi, c'est pas la première fois.
Waaw, ku ci nekk xam nga ni fii au niveau du Sénégal moom du camp pénal rek, prison yi nekk Sénégal yëpp, parfois da ngay gis ay grève de faim, ay torture, ay yooyu. Te yooyu yaakaar naa ne du yoon. Nit ki boo ko jàppee mu def musiba, nga teg ko pen, bàyyi ko mu tëdd penam. Du ñàkk nag parfois ay erreur am, mun nañ ko waxtaanee, ndax ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Mu nekk homme de tenue bi, mu nekk pénitencier, mu nekk détenu bi, ñu teg ko ci ordre fi nga xam ne ci la lu loi wax rek nañ ko def, mais moo gën ay torture. Yaakaar naa ne doomu aadama kenn du ko torturer. Mu nekk lu métti lool, encore une fois ñu koy naqar lu baax.
Mais vidéo yi ngeen yore, fan la jógee?
Waaw, vidéo yi ñun ñëpp gisoon nañ ko tey bi ñu xëyee ci internet bi, TikTok bi, fépp, ndax actuellement nii moom prison yi, yenn ci détenus yi sax dañuy yor ay téléphone boo xam ne doo ko comprendre. Comme ni nga ko waxee tamit, buñ nee bañ ne yenn détenus yi parfois dañuy jëfandikoo ay ñolu wala ay chanvre indien way yooyu, ñu xam ne kon prison yi daal war nañ xoolaat pénitencier yi, garde yi ak ni ñu koy defee. Mais ak nouvelle directeur bi ñu fal, xëy na suñu xel dina dal, incha Allah rabi. Encore une fois daal, li am tey, en tant que Sénégalais, en tant que doomu banlieue, en tant que sunuy frère ak sunuy sœur nekk fii, ñoo ngi naqaru li ñaan li Yàlla mu amati Sénégal.
Voilà, ñu koy jaajëfal.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Moom it mu nekkoon ko xamante ni ay jegeñaaleem ñooy yeewoo file fii ci camp pénal. Ñu daal di teewlu rek keneen ba tey jëm ci ay réaction yoo xamante ni mënees nañ ko jël fii ci camp pénal ak xew-xew.